Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba, secret baa ngoog. Waaw, fonkal sëñ bi xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha Allahu, kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha Allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha Allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha Allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha Allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu Borom subhanahu wa taala. Kon sëriñ bi nee ne sant Yàlla jot na ma di ko def fii ma nekk ci njaarim. Dee leen ma ko defelee fu waay man di nekk itam ci biir réew mi ak bitim réew yépp. Gannaaw ba nga xamee ne bi ma noon yi jëlee yóbbu ma ci tukki ba, Yàlla rafetal na sama muñ. Lépp rek ñi dema gundu xatal di ma fitnaal ci géej gi, Yàlla defal ma rafetal sama muñ ci sama biir tumuranke ba dellu si fii ci njaarim. Kon nag war na maa sant Yàlla. Kon nag yéen ñëpp war ngeen maa sant Yàlla ci màggal gi. Léegi ba léegi moom lay commencé ba léegi, cant yi muy cant ba tey ci màggal gi la bokk. Ndax sëriñ bi mu ñëwee njaarim rek man ngeen ne daanaka yàggut ci la commencé màggal, di sant Yàlla, di màggal rek. Sëriñ Tuubaa moo njëkk fonk màggal gi, ku ne war na ko fonk. Jasa u rabbi xatmaha fi bamsasi madaratal ahda ihama jaysasi. Nee na jasa u rabbi, payuk sama borom, fii bamsasi yim ma defal ci biir bamsas muy 1342. Waaw, loolu mooy bamsas, mooy at mi mu woote màggal gi 39, 40, 41, 42. Waaw, at mooy bamsas. Nee na pay yi ma ci Yàlla defal nag, nee na xat maxa moo far xaama jey sa si ci xaama jey sa si madratal ahda yi, lori tubaab yi, lori noon yi muy tubaab yi. Nee na bi ma ñëwee ba ci bamsas, nga xam ne léegi maa ngi ci njaarim. Waaw, nee na ci li ma Yàlla jox payam. Waaw, payam yu màgg, payam Yàlla lu màgg la. Yàlla nee na hal jasaa'ul ihsaani ilal ihsaan, ku def lu rafet lu rafet rek lañ lay fay. Ku def lu noonu, ku def loo xam ne lu ñaaw la, lu bon, na nga xam ne loolu yi lañ lay fay. Kon noon yi moom lañ doon def la leen Yàlla fay, waaye sëriñ bi lam doon def la ko Yàlla fay. Kon sëriñ bi biñ ko fayee rek la fàtte coono yi, gis nga. Moo tax liggéeyu Yàlla boo ci nekkee maanaam dana métti lool, waaye buñ la fayee rek nga fàtte coono yëpp. Loolu moo tax mu neex. Waaw, maanaam fu ne buñ la fayee rek nga fàtte coono yi. Fu ne aljana gee ngay dégg da nga gis ku daj lu ne, waaye boo duggee aljana rek jeex na, boo naanee ci kaw sax rek jeex na. Lu la waaye mos a def ci àdduna da nga koy fàtte. Do amul lenn looy jàpp sa xel loo xam ne da nga ko fàttaliku, déedéet. Ndax foofu mooy xay jeex na, aljana mooy xay jeex na, boo fa duggee xay jeex na, coono jeex na, lépp jeex na. Ci jàmm rek ngay dund ak xéewal. Waaw, mu ne jasa ura bi payuk sama borom fii bamsasin yim ma defal ci bamsas 1342, nee na xan ma xaa moo far xaama jey sa sin ci 1313 gañ ma doon génne madaratal un daay lori noon yi. Maanaam daal moo tax ma fàtte lori noon yi. Ndax en tayta nii mal xal bu ansa kullama ma daamina durri ma xawta sulama noonu caw kaana xan. Yàlla jox na ma loo xam ne tax na sama xol fàtte lor yi ma doon noon yi doon def yëpp, li ma Yàlla jox a tax. Kon ñoom bu leen Yàlla fayee rek dañuy fàtte la leen Yàlla tegoon, ndax xam nañ ne Yàlla leen ko teg. Nafa dàq na xulaati xulaati ki nga xam ne daf maa bañoon, wa nafa dàq na wusaadi ki ma kañaanee woon. Man Yàlla mi nga xam ne saana ñoŋal na maa bixtu la jaayoon naa ko ko anil kasaadi walis lambu ga. Nee na sama borom ki ma doon bañ ak ki ma doon kañaanee yépp dàqal na ma leen. Alxulaat bu ko arab waxee mooy koo xam ne dalaa bañ te tegul ko fenn. Xusaadi yi nag mooy koo xam ne nii la Yàlla def neexut ko, nii la Yàlla def neexut ko. Te nee na xaabat xulaati maal xusaadi, ki ma bañ ak ki ma perte yëpp, ki ma bañ ak ki ma kañaane yëpp perte nañ. Ndax mu sama ni xustu bi laa kasaadi, la ma jaayantoon ak Yàlla, Yàlla jan na ko ba jox ma njëgg. Waaw, moom lay wax nii ba tey. Mu ne marchandise ma nga xam ne dama ko xaraamaloon ci sama bopp jaay ko Yàlla.
Nee na lambut de, Yàlla jox na ma njëgg de, jox naa ko marchandise ma. Kon ki nga xam ne daf ma doon bañ ak ki ma doon kañaanee yépp, sama borom dàqal na ma ko. Moo tax ne nafa dàq na xulaate ki nga xam ne daf ma doon bañ, wa nafa dàq na xusaade ki nga xam ne daf ma doon kañaanee. Man Yàlla mi nga xam ne saana ñoŋal na maa bixtu la jaayoon naa ko ko xanil kasaadi walis lambu. Marchandise mi daal lambut, ndax marchandise mu lambu moo xam ne da nga koo jaay ba sonn, kenn jàngul ko, kenn jëndul ko. Waaye marchandise am mooy marchandise moo xam ne moom Yàlla da koo jënd ca sens. Te nee ne la ma jaayantoon ak Yàlla, la ma ci Yàlla fayee, loolu ëllëg yomal xiyaam lay génn lañ koy xam. Waaye lii nag mooy la ma leen di nettali ne Yàlla may na ma ko. Xéewal yi ngeen di gis ci àdduna yëpp, Yàlla ma ko may, man Ahmadu maa ko moom. Nafaani jëriñ na ma an naafiu Yàlla muy aji jëriñ je bil asmaani ca njëgg. Gis nga, wax na njëgg. Taabati teelal na lii ñeel ma alxayaatu dund ko kal asmaani ni ko jamono yëpp. Sa borom muy aji jëriñe ji tudd naafiu jëriñ na mooy jox na ma njëgg. La ma ko jaayoon ca marchandise, jox na ma njëgg. Yàlla moomee teeyal na sama dund yëpp ak jamono yi may dund yëpp, moom Yàlla teeyal na ko. Amuma benn jamono joo xam ne war naa ko dund mu doon ay nëx-nëx wala ay jafe-jafe di ma gàllankoor ci kanam jamono jooju. Xaajat yëngal na xasaa idee samay xasaa it gu ma moso taalif. Xalba kulli man xolub képp koo xam ne loxoo ñeel na ko ak tomb saxaadatun ak texe. Wan xaadate wommatu na lii jëm ci man al aman li nga xam ne mooy sécurité. Nee na mbind moo may sécurité, moo tax ma am assurance. Nee na mboolem xasaayit gu ma mos a taalif, waxuma leen yónente ya, waaye malaayika ya ak ku Yàlla sàkk da lay yëngal. Waaw, ba yàgg sax mu ne ku texe. Xam nga maxnaa bi moom moo gën a yaatu. Da nga dégg mu ne la xaajal xasaayid xulóobal amala lil xarsi waxiya busurun lil kamala. Juróom-ñetti malaayika yi nga xam ne ñoo enu aras, sama xasaayid yi da leen di yëngal. Maa fu ñu koy jàngee seen xol yi day tooy xepp. Waaw, tabarkalla, loolu kon keemtaan la. Te malaaka moom booy jàng xasida xolam di tooy, na nga xam ne mi ngi lay ñaanal jéggalug Yàlla, te bu ko ñaanee suñu borom dana ko nangu. Kon jàngkata xasaayid du am bàkkaar. Moo tax ne samay xasaayid day yëngal xolub képp koo xam ne am na ak tomb ca texe. Kon koo xam ne xasaayid yëngalul la rek, benn maxnaa rek nga cee déggee, muy mafoom bi mooy ku texee di la kese. Kuy xasaayid day yëngal, benn maxnaa nga ci am, mooy ku texle ba faw. Jeex na tàkk, noonu rek nga ciy déggee. Kuy xasaayid di yëngal, aljana nga jëm. Ku xasaayid yëngalut, safar nga jëm. Ndax xasaayid moom boo ko bañ a dégg fii ci àdduna, defe naa ne bëggoo dugg aljana, ndax Sëñ Tuubaa neen buñ duggee aljana xasaayid yi lañ fay jàng. Kon sama xasaayid yi day yëngal xolu képp koo xam ne am na tombu texe ca Yàlla, te nee na xasaayid ci boppam ci lay sécurité di womatoo ñëw ci man. Tur si sama pakk xanil ak daari walis nëx-nëx yi lil jinaani ba kerek sama taabi aljana. Safa u amri mooy sell gi nga xam ne moom la Yàlla sellal sama dund, wa diyaa jinaani waaye leeral gi nga xam ne moom la Yàlla leeral sama xol. Nee na su fekkoon ne am naa benn pakk boo xam ne mooy tax benn nëx-nëx du ñëw ci man, benn nëx-nëx du ma jublu man Sëñ Tuubaa. Bu fekkoon ne am naa benn pakk bu may danoncé nëx-nëx yi, jafe-jafe ëdduna yi, musiba yi ba keroog sama tàbbi aljana, nga xam ne daal pakk bii moom laa yor ne man daal man Sëñ Tuubaa benn lor du ñëw ci man, ngir lan? Damaa yor ab pakk. Nee na su fekkee am naa benn ngàndaay gu dox sama diggante nëx-nëx yi ba keroog may tàbbi aljana, nee na mooy sama dund gi Yàlla sellal gi ko sellal. Ndek kon dund gu sell ci la lépp nekk. Doomu aadama bu dundam gi sellee rek, léppam baax na. Waaye koo gis rek jafe-jafe ëdduna yi di ñëw ci kawam rek, mooy dund gu ñàkk sell la. Waaye itam ak xol bu leer. Dund dafa war a sell, xol sa xol yi da ngaa war a heure bu ne fës ki ni leer gi di dollee ko ci waxtu ne. Loolu nag la koy dolli mooy lu mel ni jàng alquran, lu mel ni siyaare ji bàmmeel, lu mel ni julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xol ci boppam day ñuul kukku. Bañ ko laajee waaw ana lan moo ko yeesal taq ni muy ñuule ni weñ, dane tilaawatul quran wa siyaaratul xubur yi, di jàng alquran waaye di nemmeeku ci bàmmeel di leen siyaare. Ndax boo demee ci bàmmeel da nga dellu ci Yàlla lu mu gàtt-gàtt, bu dee ab diir sax loolu dana la delloo ci Yàlla te dana dagg sa xol. Boo jàng alquran dana la delloo ci Yàlla ba tey lu mu gàtt-gàtt, te loolu day daggi ab xol ba mu yees. Te alaa bi zikrillahi tatmainul xulub. Suñu borom neen tudd Yàlla mooy dalal xol yi ñi nga xam ne dañoo gëm seen borom subhanahu wa taala tey jëf-jëf lu baax. Léegi nag safara, safaru bamsasin junnatun, xam nga moom la waxoon. Safaru bamsasin maanaam nee na pakk la ci moom. Ci kan? Mu ne anin naasi bi walis aji way ji alxaili kay aji wax xasiida gi fii saalika saxri ci boobale weer, te mooy weeru safar, ne xasbunaa doy nanu allahu Yàlla, wa nix ma amul morom alwakilu Yàlla mi nga xam ne mooy ka ñuy wakil ay mbir, walaahu te Yàlla wakilun aji seede la ala ma naqulu ci lii nga xam ne wax nañ ko nun Sëñ Tuubaa. Nee na xasida gi pakk la ci ñun, ñun ñu wax xasida gi ci woola weer na Yàlla doy nanu. Nga xam ne biñ ko bindee ba noppi dañ ne Yàlla rek doy nanu. Kon xasida gi du tere da ko bind ba noppi ne Yàlla doyloo noonu doon suñu pakk. Kon xasida gi dafa doon ab pakkam, muy doon loo xam ne mooy ngandaay li nga xam ne moom lay défendre ba benn noonu du ko jege, te loolu mooy Yàlla doy na ko rek. Kon xasida gi Du tere da ko bind ba noppi ne Yàlla doyloo noonu doon suñu pakk. Kon xasida gi dafa doon ab pakkam. Muy doon loo xam ne mooy ngandaay li nga xam ne moom lay défendre ba benn noon du ko jege. Te loolu mooy Yàlla doy na ko rek. Ci jamono ji nekk muy wax ne Yàlla doy na ko. Te Yàlla seede na lii mu wax ne doy na ko. Waaye li mu wax ci biir xasida gi itam ba tey lépp suñu borom seede na ko, lu mu wax ne Yàlla defal na ko ko lépp suñu borom seede na ko. Kon nekk loo xam ne da koo wax ngir di puukareew, waaye wa ama bi nixmati rabbika fa hadis. Mbég mi moo ñëw rek ni ñu war a mbégee ci màggal gi ak ci weeru safar yépp, mbég mi moo ñëw rek mu di ko bind di ko wax. Kon Sëñ Tuubaa ñun moo ñu njëkk a bég, waxuma laa kon ñun ku bégul def naa tardé nga, Sëñ Tuubaa moo ñu njëkk a bég. Kon hasbunallahu wa nixmal wakil wala ala ma naqul wakilun. Nee na lii nu wax nag saa borom subhanahu wa taala seede na ko, jàkkaarloo naa lépp. Su ko defee nag bu ngeen ko weddee sama yoon nekkut ci, ndax matu leen ma seede, man Yàlla rek lay seedaloo wala benn wa seedaloo ay malaayikaam. Kon nag jërë ngeen jëf. Léegi kon xasida googu jeex na, day jëlaat beneen ñaari xasida lay boole, muy safaru jay sa seen asxaba ak wa safaru jam sa sin mahabiya, ñaar lay boole. Jay sa sin jam sa sin 1313 ak 1343. Mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna. Arrahimi, buur bay aji yërëm ku ko soob ci alaxira. Mu ne maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla, Yàlla miy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, tey aji yërëm ku ko soob ci alaxira. Kataba, bind na, mooy dogal na. Allahu Yàlla tabaaraka, moom mi nga xam ne barkel na, wa taala, tey aji kawe. Yàlla bind na moom mi barkel tey aji kawe ne anna haasil xasaida, naka yii xasaid al arbaa yey ñeent, jaala def na allahu Yàlla tabaaraka, moom mi nga xam ne barkel na, wa taala, tey aji kawe, fiiha ci ñoom taxsiiran ak jeexit, ak jeexit, ak jeexit goo xam ne gu marki la ci Sëñ Tuubaa xaadala mataaro mi ko def. Nee na Yàlla dogal na yii xasaayid yi nga xam ne ñeent lañ, Yàlla saa borom tabaaraka wa taala def na ci jeexit yu bari bari bari, defal na ko ci moom Sëñ Tuubaa. Maanaam jeexit yoo xam ne yu ko marqué la moom Sëñ Tuubaa, waaye lépp di ay xéewal yoo xam ne da ko war a sante boromam subhaanahu wa taala. Léegi xasaayid nag moom lay lim, mooy ñeenti xasaayid yi ñuy bëgg a dugg. Ñaar yi moom da leen di boole, muy safaru jay si seen asaba ak wa safaru jam si seen mahabiya. Loolu mu ngi toll ci ñaari xasida. Waaw, ñaari xasida la moom la boole. Moo tax mu ne ñeenti xasaayid yi Yàlla saa borom def na ci jeexit, maanaam loo xam ne daal luy marqué Sëñ Tuubaa la ci xeeti xéewal yu mu ko defal, waaye ak dàqal ko li nga xam ne mooy ay lorom. Waaw, dàqal ko ay lorom, waaye defal ko ci ay xeeti xéewal. Safaru jay sa sin, weeru safaru 1313, asxaba dàqu na mboolem xeeti lor ya. Wa safaru jam sa sin, weeru jam sa sin 1343, maxa far na biye ci man. Loolu waxin la rek, day wane ne rek lor yañ ko doon tuumaal yëpp di ko teg ci jay sa sin 1313, 1895, saa borom dàq na ko. Waaye mboolem bi ma ñëwee ci njaarim la ma doon naqari ci jay sa sin yëpp saa borom far na ko. Waaw, loolu rek la bëgg a wax. Maanaam lañ ma doon teg ci ay natt ca 1313, saa borom dàq na ko. Waaye nag bi ma ñëwee ci njaarim 1343, sama borom far na loolee ñi ma doon teg ci xeeti lor yëpp, di ko wettee li nga xam ne nag léegi mooy ay xéewal. Nga xam ne sëriñ bi léegi ci ay xéewal rek ci lay dund. Mu ne safaru jay sa sin lahu kalaamu bihintaha ilal ida kilaamu. Safaru jay sa sin, safaru 1313, lahu ñeexal na ko kalaamu ak wax. Lahu ñeexal na ko kalaamu ak wax. Intaha dana jublu, dana jëmale bihi moom Yàlla ilal ida jëm ca noon ba alkilaamu jam-jam ya. Nee na safaru jay sa sin de wax ju tar amoon na fa, wax ju metti amoon na fa ci diggante moog noon ya. Waaye saa borom subhaanahu wa taala lépp luy mettit jël na ko këpp ko ci kaw noon ya. Waaw, lépp loo xam ne ab mettit la, lépp loo xam ne mettit la daal, sama borom jël na ko rek këpp ko ci kaw noon yooyu nga xam ne moo doxoon sama diggante ñoom ci ay rambaaj ak i wax yoo xam ne lépp ay sos rek ak kàcc la ak i tuumaal kese moom loon. Moo tax mu ne safaru jay sa sin, safaru jay sa sin la ko ñixel na ko, mooy am na kalaamu ay wax, wax yu bari daal yoo xam ne noonu ñu ngi ma ko doon wax di ma ko tuumaal. Waaye bihi moom Yàlla intaha jëmale na ilal ada jëm ca noon ba alkilaamu jam-jam ya. Mboolem luy métti daal Yàlla mi ngi ko teg li nga xam ne mooy noon ba. Waaye man saa borom subhaanahu wa taala musal na ma ca wax ya ak rambaaj yépp ci weeru 1313 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fadaaniya jote na ma alxayu Yàlla muy aji dund ji, allasi mooy ki nga xam ne lay sa yi mot du faatu, mu daxiran aji dencal la ma fii xalimi ci sama biir xalima gi, zadwal mumit songek aji faate. Yàlla muy aji dund ji te du faatu, nee na jote na ma. Jote na ma mooy ki waroon a faatu léegi moo faatu, man lañ bëggoon a faat. Waaye Yàlla nag daf maa remplacer noonu ba ma doon jéem a faat, léegi nag suñu borom faat ko mu Mu faatu ci deexin wu ñaaw, loolu mooy jote. Nga xam ne yow bi ñu la yóbbu ci géej gi, liñ bëggoon rek mooy faat la nga dee. Su ko defee ne ka la yóbbu woon moom ngir bëgg la faat, suñu borom far faat ko moom. Loolu mooy jote. Nee na Yàlla sama xalima gi may bindee daf ma cee defal maanaam ku ma song da nga ko réccu. Ku ma song rek da nga ko réccu. Sëñ Tuubaa nga xam ne Yàlla may na ko bu jëlee xalima gi rek, xalima gi rek bu ko jëlee rek dugal ko ci daxa ji, bu kum ko wi tax nga faatu. Secret boobu, secret faate, secret faate la ko Yàlla defal. Waaye terewul nag du tooñ kenn. Waaye nag ku ko tooñ ku ne da nga ko gis ci sens. Ngir lépp mu ngi bay ko rek, mbóot mu ngi bay ko ci xalimaam gi. Loolu bu ne ba ci xasida yow mi koy jàng sax sa noon noonu nga ciy mel. Nga xam ne kuy jàng xasida noonu ngay mel sa noon. Sa noon bu lay noonoo rek du ko fekkee ca sansa. Wadd fan wadd fan xaddu wan xat xalaanii fil xafar. Sëñ Tuubaa nee na ko Yàlla képp ku may noonoo di ma bañ na nga ko sul ci biir pax ma. Waaw, te xasida googu mi ngi ko doon, mi ngi wax ne suñu borom mi ngi ko nanguloon ñaan googu mu ko doon ñaan ci biir weeru safar. Waaw, muy xasida ak mu miitu ñaan googu nee na ba mu koy ñaan suñu borom mi ngi ko nangal ci biir weeru safar. Nee na wadd fan xaddu wan xat xalaanii fil xafar. Képp ku may bañ rek nafaatu léegi dem ca bàmmeel ba. Waaw, duha iyas tajib rabbiya fii saxari safar. Yàlla yaa ma nangul sama ñaar ci biir weeru safar. Nafaatu léegi dem ca bàmmeel ba. Waaw, duha iyas tajib rabbiya fii saxari safar. Yàlla yaa ma nangul sama ñaar ci biir weeru safar. Kon nag wadd fan xaddu wan xat xalaat yi fi la far. Képp ku may bañ rek na dem ci biir bàmmeel ya. Loolu kéemaan la kon. Moo tax ma ne mu dëxiran aji dëxëñal la ma fii xalima ci samay biir xalima satwal mu mit songeek aji Faati. Nga xam ne Yàlla mi nga xam ne képp ku koy tuumaal mu faat la ca saasat doo ci man dara, daf maa dëxëñal ci samay xalima gi man it ma man di Faati. Waaw, nga xam ne ku may tuumaal rek wala nga may tooñ du yàgg dara moos da nga faatu ci sansa. Loolu moom suñu borom defal na ko. Booy xool ku noonoo sëriñ bi du gudd fan, du mën a gudd fan mukk. Loolu moom Yàlla ko defal ba tey. Gis nga mos naa nekk ci Gabon, benn tubaab ñëw indi ay xaj. Xam nga ñoom dañoo bëggoon xaj, indi benn xaj rek jóor ko ko ci kanam sëñ Tuubaa. Waaw, indi ko ci kanam sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa jël xalima gi rek daa di wittax wittax ko xaj bi rek, xaj yëpp tàkk. Bu xaj bi tàkkee bee tàkk bee tàkk ci te ci xalima gi la jël rek wiccax ci daxa ji rek, wiccax ko xaj yi rek, xaj yëpp commencé tàkk. Waaw, nga xam ne benn tubaab moo ko doon ñaawal. Waaw, dem jindi indi jóorub xaj, indi ab jóorub xaj, waaw, di ko ñaawale sëñ Tuubaa rek jóor ko ko ci kanam. Sëñ Tuubaa jël xalima gi wittax ko rek, xalima gi xaj bu mu laal rek mu tàkk, sa morom tàkk, ñëpp di tàkk. Waaw, loolu kon xalima gi kon am na lu ci nekk, du xalima kese bokk na xalima yii ñuy bindee nga xam ne xalimay kese la, déedéet, dafa am lu ci nekk de. Moo tax mu ne fa daaniyal xayyu la si lay si yamatu mu daxilan fii xalimi satwal mu mit. Yàlla defal na ma ci xalima gi loo xam ne daal ku ma bëgg a faat doo ko fekkee mukk. Mu dellu waxaat ne radda makaarihi liman qablu naha ma saa ani man lii yudiimu minha. Radda delloo na makaarihi sama naqar liman jëmee ko ca ka nga xamee ne naxa jëmale woon na xablu ci lu jiitu maasa ani loo xam ne daf may naqari. Kan moo ko delloo? Mu ne man Yàlla mi nga xam ne yu diimu dana saxalal dàkk lii ñeexal ma min naxa xéewal yi muy may yi. Nee na ka ma doon jëmale ci jay sa sin 1313 loo xam ne daf may naqari, mu di ma ko teg, di ma ko tuumaal, di ma ko wax ba fexe bañ génn ma ci tukki bi. Nee na naqar yooyu doon ma naqar yëpp métti ma lool te man dañ maa tooñ man sëñ Tuubaa. Nee na Yàlla nag danoose na naqar boobu yëpp këpp ko ci kawam. Yàlla mi def loolu mooy ki nga xam ne jamono ju nekk day womat xéewal yi rek di ko saxal ci man, di ma dundal ci xeeti mbég kese. Jasaa uman payu ka nga xam ne kaaba di nii doon na jéem a jànkuwante ak man, alxusraanu mooy perta, wal makru ak pexe, wal xuruuru ak woru, wan niiraanu ak safara. Gis nga xam moom nee na payam, pay yi ko Yàlla pay ci jam sa sin moo tax mu fàtte lor gañ ko doon teg ci jay sa sin. Waaye nag nee ne pay ak ki ma doon lor ci jay sa sin moom mooy perta. Xam nga safaan bi la, moom kii dafa perta, moom nag dafa tonaku. Waaw, waaye nag ak pexe kooku pexam Yàlla gàcci na ci kawam te dootu ko wàcc mukk. Waaye nag woru na ndax lam bëggoon amut. Lam bëggoon mooy tuumaal sëñ Tuubaa, defe ni comme moom rek moo fi des wala moo fi gën a jàmbaar, moo fi gën a dëgër fit ci jamono yooyee, ñu fexe ne ba rey ko rek ndax moom rek moo ñu të. Kii buñ ko reyee, buñ ko defee niñ ko war a def rek, yóbbu ko ca àllu sëriya, toroxal ko fa, faat ko fa. Su ko defee moom lislaam daal di fay ñu noppalu rek. Su ko defee ñëpp daal di weddi Yàlla rek, kenn dootul julli, kenn dootul joxe asaka. Waaw, tabaarkalla. Moo tax mu ne nag woru rek la Moo ci topp moom ak payam ak safara. Gis nga, safara mooy yomal xam dana tàbbi safara, waaye même safara àdduna sax dal na ko, ndax dem na ba xajutut fii ci Sénégal. Gaa yi dañ ko mujj jéppi ngir noonoo gi noonoon Sëñ Tuubaa. Dégg nga, moo tax ci sax man payu koo xam ne kaa ba nii dana jànkuwante ak man. Alxusraanu mooy perte, mooy kama doon sonnal daal, payam mooy perte. Wal makru ak pexe, loolu mooy payam. Wal xuruuru ak woru, wan niiraanu ak safara. Kon tàbbi safara rek la jëm, Yàlla ci Yàlla musal. Yeddoxo dana bëmax man ka nga xam ne axrajani génnee woon na ma fii jay sa sin ci jam ci jay sa si linaar yi mu jëm ci safaraam wa. Muxtil jasa, Yàlla muy aji joxe ak pay fii jam sa si ci jam sas. Yàlla mi teewal sama pay daal ci jam sas dana bëmax ki ma génne woon ci jay sa sin mu tàbbal ko safara. Gis nga, yaddo man axrajani fii jay sa si linaarihi muxtil jasa fi jam sa si. Yàlla mi ma jox daal sama pay, neexal bi may neexal ci jam sas 1343, nee na dana bëmax ki ma génne woon ci jay sa sin mu tàbbi safaraam, muy tàbbi safara. Yàlla na ci Yàlla musal. Léegi nag moom perte na. Léegi nag moom li ko Yàlla defal moom lay waxtaanee. Mu ne sahaadati sama texe xendal ilahil baaqi, fa Yàlla muy buur tey aji sax. Baqa usil aradina, saxal na ko Yàlla muy borom suufi juróom-ñaar wa tibaaxi ak asamaana juróom-ñaar yi de way déele. Nee na sama texe fa Yàlla mi nga xam ne mooy ki fee sax ba faw. Nee na saxal na ko, bind na ko, nangu na ko, moom muy borom suufi juróom-ñaar di borom asamaana juróom-ñaar. Saaxatu bon nag jàkkaarloo nag maa loo xam ne lam yërëhoo du ko gis si waayaa ku dug man bi fat li man ci ngëneelug Yàlla mi nga xam ne xaada womat na, xaada womat naa xawaaya samay bëgg-bëgg laxoo jëmee ko ca moom. Nee na jàkkaarloo naa, gis nga fi mu taxaw, dafa taxaw ci buntub Yàlla, ne jàkkaarloo naa loo xam ne kenn du ko gis ku dug man, waaye loolu nag ngëneelug Yàlla lu ma Yàlla defal la, ndax Yàlla sama bëgg-bëgg yëpp dama ko womat jox ko ko. Man awma sama bëgg-bëggu bopp, sama bëgg-bëgg yëpp dama ko jël jox ko sama borom subhanahu wa taala. Wàccaan xawaaya fii xawaak, def naa ne Yàlla moo jël bëgg-bëggam dugal ko ci biir ay bëgg-bëggam. Moo tax mu ne jàkkaarloo naa loo xam ne kenn du man, loolu ngëneelug Yàlla nag, ndax damaa jël sama bëgg-bëgg yëpp jox ko saa borom subhanahu wa taala. Isa xanati, saa yoo xamee ne toroxlu na alwujuhu xarxanam yi li rabbi ñeel sama borom, fa taw ji ak jublu lii ñeel na ma lil jinaani jëm ci aljana minhu ci sama borom subhanahu wa taala. Nee na saa soo xamee ne ëllëg yawmal xiyaam xar-xanam yëpp jàq nañ, Yàlla nee na limanil mulku yawma lillahi alwahid alqahaari. Ah, man de tartar yooyu moom duma ca fekk. Fekk na boobu man dem naa aljana, moom wéy naa aljana. Waaw, fekk boobu man wéy naa aljana. Saa yoo xamee ne xar-xanam yi daal ñi ngi toroxlul saa borom, fekk na man boobu man wéy naa aljana moom. Man moom maa ngay dem aljana. Cey, Yàlla nañ ci Yàlla boole, waaye ci dem googu muy dem aljana, Yàlla bu ñu fi bàyyi. Ah, Yàlla ñu yóbbaale, waaye Yàlla bu fi bàyyi kenn. Isa anati, saa yoo xamee ne toroxlul na al wujuhu cëlmaaye muy xar-xaramee ngir njàqare ma li rabbi ñeel sama borom. Ah, loolu de bu ko defee moom fa lii ñeel na ma taw jihu ak jublu lil jinaani jëm aljana minhu ca Yàlla saa borom subhanahu wa taala. Nee na daal su ko defee daal xar-xam yi waxtu wuñ tollee foofu jàq, amul kenn ku leen xett la, na ngeen xam ne man Ahmadu man maa ngi jëm aljana ca Yàlla. Waaw, kooku mooy am na tawfiq rek, moom kër Yàlla la dëkk. Moo tax mu ne fa lii ñeel na ma taw ji ak jublu lil jinaani ci aljana minhu ca Yàlla. Yàlla rek lay jublu saa borom subhanahu wa taala. Sullu la si tooxu ki nga xam ne baara sa ni doon na liwatoo ak man xablu ci la jiitu, saxaar feeñ na, ñëpp teg nañ seen bët. Waaye bi fat li man ca ngëneelug Yàlla mi nga xam ne kaw ni sama nekk habibahu doon ak soppeem, istahar lu siw siw la, ñëpp xam nañ ko ba tey. Nee na toroxtaange ki doon liwatoo ak man ci jay si sin di ma génn ci tukki ba, nee na toroxtaangeem wax dëgg Yàlla feeñ na, ndax deegu ñaaw gum dee rek, gis nga deegu ñaaw gum dee, loolu defe naa ne musibaam la. Waaw, koo xam ne am na bis tabarkalla yaa ngi puukariw di puukariw di puukariw, jàpp na réew mi yow yaay Yàlla, yaay def lépp, waaye xoolal dee gi nga dee nu mu doxo dee rek. Moo tax kuy ngand ngandal ak Yàlla la ëpp, Yàlla la gën a rëy, waaye kuy liwtoo waaye Yàlla itam Yàlla ngay liwtoo. Moo tax mu ne ci ngëneelu Yàlla mi nga xam ne man it doon gi ma doon soppeem lu siiw la, comme moom dafa doonoon noonu Yàlla buy liwtoog Yàlla, ni ma Yàlla def neexut ko, moo tax Yàlla alag na ko, te alag gi ñëpp xam nañ ko. Waaye man Yàlla defal gi ma defal, xéewal gi ma xéewale, loolu itam lu siiw la parce que soppeem la. Moo tax ma ne sullu la si toroxtaange ki nga xam ne baara si ni doon na liwatoo ak man xablu ci lu jiitu ca jay sasin, dina saxaar feeñ na bi fat li man ci ngëneelug Yàlla mi nga xam ne kaw ni sama nekk habibahu di ak soppeem, istahar lu siiw la. Xaddama màbbu na Rabbi sama borom bi rasulillahi ci daraja yonentub Yàlla bi. Binaa aman tabaxu ka nga xam ne kaaba de nii doon na jéem a jànkuwante ak man, wallahi gëñ naa ko ci Yàlla. Sama borom màbbee na ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam tabaxu ki nga xam ne da doon léewtoo ak man te wallahi gëñ naa ko ci Yàlla. Loolu waxin la. Maanaam neen yi nga xam ne moom lañ fi doon sos, lu mel ni sirku, bokkaale Yàlla, naafiq gu bëri woon ci jamono yooyee. Di bokk te nee na xadamtu maa banaahu kulla man jaxat minal fira bi qul walaahu ahad. Mboolem neen yi ñu sosoon bokkaale Yàlla yépp di ko karee sos ko ci Ndar, bëgg ko faa taxawal mu niru ab tabax. Nee na tabax ba màbb naa ko mu daanu ci qul walaahu ahad, ci wéetal Yàlla. Moo tax mu ne sama borom màbb na ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam tabaxu ki nga xam ne doon na jànkuwante ak man te gëj naa ko ci Yàlla. Ndax ki doon liwatu ak man ba bëgg maa yóbbu ca jay sisin di ma fitnaal, te Yàlla def na sottiwut, amul ndam, donte dem naa waaye amul ndam. Nee na fu ne tabaxam daanu na. Ndax fu ne Sëñ Tuubaa su fekkoon ne dañ koo jekku moom it ni mu jekkoon noon bi, moom it lislaam day fay. Waaye Yàlla nag ne alhamdulilahi rabbil alamin, defal ko xéewal ba nga xamee ne noon bi li mu bëggoon amut, moo tax tabax boobu nag far daanu nag, mu taxawal moom Sëñ Tuubaa tabaxu dëgg. Moo tax ma ne màbb na sama borom ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam binaa aman tabaxu ka nga xam ne kaaba nii doon na jéem a jànkuwante ak man te wallahi gëj naa ko ci Yàlla, da ko waat. Baa dara njëkkantoo na lii jëm ci man fii jam sa si ci biir jam sa sin jasaa u baaxin payug Yàlla mu fee sax ba faw. Jasaa u te payam moom Yàlla. Ah, huwa sa dëgg-dëgg aljasaaw mooy pay. Wallahi Yàlla rek a mën a pay. Kurut Yàlla mënoo pay. Sëñ Tuubaa nee na kurut Yàlla mënoo pay. Waaye nee na Yàlla rek mooy faykat bi. Bu la fayee rek nga kontaan. Bu la fayee rek nga bég. Waaye bu la nattoo muñal rek. Bu la nattoo da ngay jàpp ne dalaa bañ. Fekk nag bañut la. Lu olof di wax rek, Yàlla ab soppeem dëgg-dëgg moom lay nattu. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax mu ne njëkkantoo na jëm ci man payug Yàlla. Ci 1343 bi mu ñëwee, payug Yàlla yi léegi nag dafay njëkkantu di wut wuti di ñëw benn par benn. Waaw, Yàllaahu yaa xaadiru yaa muqtadiru yaa man ilee jooduhoo yaqtadiru. Sëñ Tuubaa may Yàlla yi day njëkkantoo jëm ci moom. Nga xam ne fi ne may Yàlla yi kenn ku nekk yow yaay bëgg a ñëw kër Sëñ Tuubaa. Waaye Sëñ Tuubaa sax soxlul la. Na xam Sëñ Tuubaa soxlul, waaye yaay bëgg a ñëw. Payug Yàlla ci jam sa seen 1343 fii jam sa si ci biir jam sas ba tey mun naa yaa samay mbébét. Waaye mu wajjuwoon aji jëmale la ilal ay daa jëmee ca noon ya manaaya dee. Almanaaya mooy al mawtu rek. Mooy loo xam ne kenn mënu koo daw, moom la ñu almanaaya. Mooy dee rek. Mu ne sunu borom 1343 jox na ma li ma doon mbébét yépp biñ may génn jeey si sin. Waaye noonu yi ma doon génn jeey si sin moom, xam nga lu mu leen fayee am ci 1343? Mooy dee, ñoom ñëpp a dee. Ñoom ñëpp a dee. Mu wajjuwoon ilal ay daa manaaya. Yàlla jëmale na ci man samay mbébét ci biir jam sa sin, waaye jëmale na ca noon yi ñoom seen dee moom dee. Xam nga moom heure bu ne day dund te dootul faatu. Waaye moom nag ñoom noon yi dañoo dee, ñëpp faat nañ leen. Te ku leen tudd seen mbon gi rek ngay waxtaan, Yàlla ci Yàlla musal. Safar sell na xayaati sama dund. Sala safar sellal na xayaati sama dund. Wa safa sellal na baqaa yi sama des. Bi man ka nga xam ne xabaa may na ma bi rafet ci ak yëkkatiku sartiqaay mbir moom mooy borom ak yéeg ba faw. Nee ne Yàlla mi ma yëkkati may yéeg rek ci waxtu wu ne sama daraja di yëkkatiku. Waxtu wu ne ngeen ni ma fi gis te duma doon ma koy faatu mukk. Nee na Yàlla moomee moo sellal sama dund, Yàlla moo sellal sama sax-sax gi ma fiy sax. Heure bu ne ngeen di ma gis, Sëñ Tuubaa ne bi rafet sartiqaay, heure bu ne dama yëkkatiku di yéeg rek. Waaw, sama daraja heure bu ne rek day gën di yëkkatiku te doon ma koy faatu mukk. Nee na Yàlla moom nag moo fas yéene ba sellal sama dund, amul genn ak jafe-jafe ak nëx-nëx, waaye Yàlla moom moo sellal sax gi ma fee sax ak moom. Faraxtu bég naa sayidal wara, faraxtu bégloo naa sayidal wara sangum mbindeef yi, Muhammadaata mooy Muhammad, bi hubbi baaxin ci bëgg Yàlla mi fee sax ba faw, nga xam ne moom kat laa yuri nii du ma wan mukk kamada ay njàqare. Nee na fexe naa ba bégloo, fexe naa ba yonent bi kontaan ngir bëgg gi ma bëgg Yàlla rek. Yonent bi boo bëggee Yàlla day bég ci yow, day kontaan ci yow. Waaye nag fokk nga bëgg yonent bi, ndax yonent bi la njëkk a bëgg. Su ko defee nag doo ko bëgg Yàlla, ndax mënoo bëgg Yàlla te bëggoo yonent bi. Qul in kuntum tuhibbuuna laaha fattabi'uuni yuhbibkumu laa. Moo tax mu ne faraxtu bégloo naa sayyidal wara sangu mbindeef yi Muhammad ta mooy Muhammad. Lan laa ko bégloo? Mi ne bu hubbi baaxin ci bëgg gi ma bëgg Yàlla mii aji sax ji, laa yuri nii te du ma wan mukk kamada ay njàqare. Yàlla mi nga xam ne daal du ma wan ay njàqare, bëgg gi ma ko bëgg ci laa bégloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bëgg Yàlla nag mooy nekk ci la yonent bi indi te mooy sunnam, waaye nekk ci lu Alquran digle yépp nga nekk ca, loolu mooy bëgg Yàlla. Radiya gërëm na ani ci man almuntaxa ka de kuñ tànn wa sax bu ak saxaabaam ya wa bi kitaabati ya ci samay mbind baana ci la leere naññ allëx bu ngir ma mu yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na yonent bi nee na ma jërëjëf, bég naa ci yow, gërëm naa la. Saxaaba yi nee nañ ma jërëjëf, bég nañ ci yow. Kon kenn ku nekk dafa bégee Sëñ Tuubaa, kenn ku nekk gërëm Sëñ Tuubaa, lépp tubaarkalla. Def naa ne lii moom rek ko am.
Kenn ku nekk na ko gërëm nañ la, bég nañ ci yow de, bég nañ ci yow lool. Radiya anil muntaxa wa saxbu wa bi kitaabati baana lax bu te nee na sama mbind mooy leeral ngirum yonent bi, yoonu yonent bi, sama mbind moo koy leeral. Waaw, loolu moom wax na dëgg. Mbind yi mooy leeral ngirum yonent bi salaay salaam. Waaye itam lépp loo xam ne bokkut ci sunna, lépp loo xam ne biddaa la, wala loo xam ne moom la ñuy sosal Yàlla, nee na mbind mi moo koy dagaase, moo koy dagaase. Moo tax ne radiya gërëm na ani ci man almuntaxa ka kuñ tànn, wa sax bu ak saxaaba yi, wa bi kitaabati te ci samay mbind baana ci lay biree, ci lay leeree naññ allah bu ngiram yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ngirum yonent bi ci mbindam ci la koy boroomam tabaaraka wa taala di ko leeralee bam leer naññ, te loolu Yàlla defal na ko. Mu ne jasa uman jalla anil misaali wa salla li maa la yara amsaali. Jasa uman payu ka nga xamee ne jalla màgg na anil misaali walis misaal. Wasala eggali na ko lii ci man. Wasala eggali na lii ci man maa loo xam ne laa yaraa du ko gis mukk amsaali samay kem. Ku ñuy tudd di ma tudd. Moo ne Sëñ Tuubaa xam ne amul morom. Amul morom parce que moo njëkk a wax ne amul morom sax moom Sëñ Tuubaa. Jasa uman jalla anil misaali wasalla lii maa laa yara amsaali. Payu Yàlla mi nga xam ne dara melul ni moom, amul kenn ku niroog moom, amul benn nawle. Nee na jox na ma loo xam ne sama morom di ko gis, maanaam kuñ may tëkkale, kuñ may tudd di ma tudd, nee na kooku du ko gis mukk, mooy du ko am rek. Sëñ Tuubaa nee na amul morom. Jasa uman payu ka nga xam ne jalla màgg na anil misaali walis di ko ñi di ko misaal, Yàlla jomb na ñi di ko misaal ak dara. Wasala eggale na lii jëme ci man maa loo xam ne laa yiraa du ko gis mukk. Am zaali samay kem, mooy ku ñuy tudd di ma tudd. Malaka nii moom loo na ma maa loo xam ne doonu foo féetee na kaw tam lii ko ak moom loo. Kan moo la ko defal? Baaxin Yàlla mi nga xam ne mooy ki fee sax ba faw. Bii te ci mbaaxam ci kattanam lam tan hu nii du ma jublu mukk al mulooku buur ya. Yàlla moom loo na ma loo xam ne def naa ne moom loo moom foofu la yem. Amul leneen lu ko féete kaw. Lu mu moom loo daal moo féete kaw lépp lu muy moom loo ab jaamam. Te nee ne ci kattanam ci mbaaxam moom Yàlla mi fee sax ba faw lépp luy xeeti buur dootu mu jublu. Mucc naa ci buur yëpp, buur yi àdduna yëpp mucc naa ci ñoom. Malaka nii moom loo na ma maa loo xam ne doona ko yées na, mooy féete na kaw tam lii ko ak moom loo. Lu Yàlla di moom loo lu ne daal li ma moom loo moo ko féete kaw. Baaxin Yàlla mi nga xam ne mooy ki fee sax ba faw bii ci kattanam lam tan hu nii du ma jublu mukk almulooku buur yi. Saqaaniya nandal na ma allasi la nga xam ne maxa moo far oyo bi samay ayib. Minal fuyoo di ci bëbbug leeram ya. Fustu kon de tuufu naa bil xuyoo bi ci yu nëbbu ya, mu yu faddu ya. Yàlla nandal na ma loo xam ne moo far ci man lépp lu doon xeeti ayib. Mu ma ko nandalee ci géeji leeram ya nga xam ne dañuy bëbbu. Ba ma ci nandalee ci la sama ayib yëpp dindeeku, ci laa commencé nag di xam ay xaybu. Lu ñëwagul ma xam ko, waaye lu weesu lépp ma xam ko, lu teew lépp ma xam ko, di ko jàkkaarloo lépp. Loolu suñu borom defal na ma alkasfu. Ma dem ba yegg ci maqaam al musahada, waaye maqaam al mukasafa, wuññil ma mbir yi ma jàkkaarloo lépp. Moo tax saa borom nandal na ma ci géeji leeram yi loo xam ne moo far ci man samay ayib. Moo tax man Sëñ Tuubaa tuuku naa, raw naa, am naa, maa ngi gis daal li nga xam ne mooy yu nëbb yi yëpp maa ngi koy gis léegi. Sahida seedeel na lii ñeel ma albaqi Yàlla mu fee sax ba faw. Bi maa loo xam ne lam yëkku ni mostu nekk ca la wëy, wala yëkkunu te du nekk abadan faw li mumkin ñeel ku Yàlla bind, ku Yàlla amal. Nee na Yàlla sama borom mi fee sax ba faw te du fi bay ko mukk. Moo ma seedeel na ma, jox na ma loo xam ne ñëwëy ci ay mbindeef ak luy ñëw yëpp kenn du ko am. Yow Ahmadu, yow rek yaa ko am. Nee na loolu Yàllaa ma ko seedal, kon loolu Yàlla ko seedal. Malaka nii moom loo na ma xomri sama dund bi laxtilaarin ci lu dul ak waru. Man Yàlla mi nga xam ne yesara dana jàppandal amri samay mbir. Lii ñeel ma bi ci kàttanam wax di ci man mii nga xam ne maay Sëñ Tuubaa te du ma dëñ mukk di ko wéetal. Nee na saa borom moom loo na ma sama dund. Dund gu nit ku moom dund mooy dund gu ñoŋ rek, koo xam ne ci waxtu wu ne jaamu Yàlla ngay def rek, waaye doo def mukk loo xam ne safaanuk jaamu Yàlla. Nee na Yàlla moom nag mooy ki nga xam ne fexe ne ba yombal samay mbir, waaye ne loolu man rek la ko defal nag ngir wéetal gi nga xam ne moom laa koy wéetal ci waxtu wu ne moom Yàlla moo tax mu defal ma ko. Moo tax mu ne malaka nii moom loo na ma bilax tiraarin ci lu dul ak waru, waxuma ko rek ngir ak waru am ci déedéet. Xomri sama dund. Man Yàlla mi nga xam ne yesara dana yombalal amri samay mbir lii ñeel ma bi ci kàttanam wax di man dong. Yàlla daal ni ma defalee yombal ma samay mbir man dong te mu defal ma ko. Nee na Yàlla sama borom moom loo sama dund ci lu dul muy dund goo xam ne ak waroo ci am, waaye ci lu dul wax joo xam ne ak waroo ci am. Yàlla na Yàlla defal dégg.